Ab dongo bu fas yéenee jëfe ndigal rek, di ci sant suñu borom baax a baax ci tawféex gi ñu am ci mën a jëfe ndigal te muy lu jafe. Di jiital kàddu nuyoo goo xam ne mu ngi bawoo ci sang su baax si nga xam ne ñoo maase toog ci jataay bi, Sëriñ Souhaïbou Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, ak sëriñ Modou Moussa Fall mi fi toog moom sëñ Xalifa moom sëñ Modou Moussa Fall maam Cheikh Ibra, ak njabootu sëñ Modou Ablaye Fall bu baax gi ànd ak sëñ Souhaïbou di ay rakkam, sëñ Modou Moustapha Fall ñu koy wax sëriñ Amdi, sëriñ Modou Ablaye Fall duppee ko sëriñ Amdi Nogay moom maam Serif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ak sëriñ Saliou Fall mi nga xam ne moom it bokk na ci njabootu sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar, ak sëriñ maam Lamp mi nga xam ni moom it rakk la ci sëriñ Souhaïbou, bokk ci njabootu sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar, te yàlla boole ko ak Njaga Alaaji Njaga Jóob mi itam. Waaye kàddu yooyu yëpp nag dañu koy jël ñoom teg ko ci loxol sëriñ Modou Silla mi nga xam ni nekk na fi ci bërëb bi te nekkal fi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ndax fépp fu nu ne di fa liggéeyal Serigne Touba rek, ku fa mën a nekk rek ni mu ko waxee sànq, di fa liggéey rek jàpp ne maam Cheikh Fall nga fa nekkal, ndax maam Cheikh Ibrahima moom daa féetewoo liggéeyal Sëñ Bamba. Waaye di kontaan bu baax ci cër bi nga xam ni am na ko ci guddi gi ak ci bis bi, nga xam ni aw meloom ak jikkoom ju rafet akub liggéeyam moo tax mu mën a am lu demee nii. Ndax sëriñ bi moom lépp luñ koy defal di la ca ñambaas rek, xam ne daa fekk nga ne ca, ndax kenn du jël lu wër te mën a ñambaas di ko ñambaas ci ab sër, ndax day yokk ab ñaawaay. Kon noo ngi koy sant bu baax sëñ Modou, di kontaan bu baax ni ko sëriñ Soy bu waxee, di feddali sunu kóllëre ak yow ci sa jikko ju rafet ak sa bëgg lu baax ak bëgg njabootu Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall, ba tax nga ñëw fekk si Alaaji Njaga ba Cees, ñëw ba sunu màkkaan, ñu kontaan ci lool te bég ci lool itam. Di sant bu baax ni ko njabootu maam Cheikh gi waxee rek, muy sëriñ Soy boog sëriñ Moustapha mi, sëriñ Cheikh mi nga xam ni moo yoroon waxtaan wi ci waxtaan wu jekk wu rafet, nga xam ni doy na sëkk ci ñun taalibe yi ñu mën cee déggee te mën cee jariñu, ndax rafet na lool te jub na lool te tegu na ci xam-xam ak yar ak i teggin. Ndax nii mu toogee ak meloom wi ak lim xam, ku ko gis xam ni ku amub cër la te ku bëgg lu baax la te ku yiw, ku baax, ku sell la. Ndax nit dana am xam-xam ba pare te na mu war a mel du ni mel, waaye nit ki la muy wax day fekk mu nekk ca moom ba nga xam ni ku ko xool li muy wax da ngay xam ni lii muy wax moom da koy jëfe, ndax nit danay wax loo xam ne du koy jëfe. Kon noo ngi ñaan yàlla na yàlla gën a guddal sa fan te gën a barkeel sa xam-xam. Ndax sëriñ Cheikhouna Diop alxuraan mi fi toogoon, nga xam ni jaar nga ci ay loxoom, wax na fi kàddu yi am solo. Li mu wax doy na sëkk ci ñëpp xam ni ku làq ngërëmam nga, ndax nit jàngal la, xamal la lu bari, nga toog ci jataay nungootu la wax, di rusatee wax, di la bàyyee kàddoom, kooku moom tawféex ju rëy la te ngërëm rek mooy jariñ. Di la sant bu baax yow it, ndax kàddu yi dafay bari ci man, ndax dama ciy boole lu bare bari, muy kàddu sang su baax si ak kàddu Alaaji Njaga Jóob mi nga xam ne su ma toogee ci tàntam di wax, ku ma dégg xam ni war naa fi mën a wax, ndax day kenn ci ñun.
Yàlla boole nu ak bëgg, Yàlla boole nu kóllëre goo xam ni kóllëre gu wér goo xam ni xamal na ma loo xam ne sëriñ Souhaïbou mii ci sama wet ak sëñ Amdi mee ak sëñ Làmp mee xamaluñ ma ko. Loolu nag kon kóolute la ak jàpp. Kon moom it war naa koo mën a jàllaleel ay cantam nii mu ma waxee ni naa ko santal mbokk taalibe yi ak njabootuk Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall gi fi teew. Di la sant bu baax yow sëñ Mouhamadou Lamine, dégg nañu kàddu yi ak leen la fi seddeel. Loolu di tawféex ju rëy, ndax kuy liggéeyal nit ñi rek daanaka yaay seenub sang. Kon dañuy jàpp ne fii nga toog ab sang nga. Kon yàlla na Yàlla fay, yàlla na Yàlla dëgëral la yow te dolli la kàttan te dolli la teraanga ak tawféex, ndax kuy liggéeyal sëñ bi yooyu yëpp dafa war a am ci yow, da ngaa war a sagu bu baax. Yàlla na la Yàlla sagal te sagal nu te sagal képp ku toog ci tànt bi. Di sant bu baax itam Sëriñ Mbay Zikrullah mi nga xam ni ku dégg ni muy tudde Yàlla nga xam ni sàkkoo na ko mooy fa mu ko war a sàkkoo, muy Sëriñ Mour Ablaye Fall Ndar mi nga xam ni mooy sunu waajur, mooy moo ko yor def ci moom lépp. Mu doon ne turu Yàlla yu nag ci maamam joo xam te ne nii daana tuddal Yàlla maam Cheikh Ibra ak Cheikh Mour Moustapha Fall maam Cheikh Ibrahima Fall, muy maam Barakatu. Maam Cheikh yaroon na ko ba nga xam ne moom maam Barakatu daana mën a yar aw fas ba muy sukk di raam. Loolu nekkoon na ci maamam moom mii si Mour Moustapha Fall, maam yi jëmm ji toog di sunu maam, daana war aw fas ba agsi ci kër fasoo di raam di raam ba ci wetu lal bi mu sukk def nii, sëñ bi wàcc mu toog. Loolu maam Barakatu maam yi kii daana ko def ci aw fas. Kon li ngeen doon wax sànq yi defaru maam Cheikh la kenn xamul lu mu doon. Di sant bu baax itam Cheikhuna al Xaddim mi def naa noonu lañ ko waxee, mi nga xam ne moo fi ubbi sànq xasida yi ak li nga xam ni Ahmadou Baas wax na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, muy ni nga ko waxee sànq, muy laaj boo xam ni moom kenn du ko fi gaaw a tontu, ndax ku mel ni maam Cheikh Fall moom dootul yombatee gis. Di santal sunu jigéen Alaaji Njaga, muy soxna Ndey Biiga Fall, ñu bokk Sëriñ Mour Ablaye Fall Ndar, moom it amoon cër boo xam ne Alaaji Njaga duppee na ko ci bis bi, woo ko ci mu ñëw wuy si ko ci, ndax ndaw loo gis rek daraja yi ka ko yónni rek lay amee. Mu yebal fi ay taalibe, sëñ ma Jaañ, sëñ ma Jaañ Jaañ di ko sell ak ñu baax, ñu ñëw teewal ko ci bis bi. Alaaj Njaga di wax ni noo ngi ko ci jotal cant bu baax a baax. Di sant bu baax itam, bisimilah, jërëjëf, bisimilah. Di sant bu baax itam sunu waajuru jigéen wi nga xam ni mooy waajuru Alaaji Njaga, di soxna Faatu Gay Siise, mooy du soxna si yiw, di ko baax ak njabootu boppam gi nga xam ne ñoom la bokkal ne ci kër gi. Ndax Alaaji Njaga su jugoon am lu mu bëgg ci liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall, mu gàllankoor ko, di ko ci xas, di ko ci wax, ndax loolu dafay bari. Sa doom bu jógee topp njabootu sëñ bi, dañ naan njàngam mi dina yàqu, dana def nangam, dana def nangam, moom léegi daa bëgg Cheikh sëriñ si lay topp, fuñ jëm jëme ko fa, lu mu am jox leen ko, amul fulla amul fayda, sa doom ji boo ci waxul. Yu baree baree bari, soo amee sa doom mu bëgg lu baax day jafe. Lu ne ngay dégg ba boo amul dëgër ak njàmbaar boo wutul rek di nga far tàqali ko ak moom. Te fekk la sëñ ba wax mooy solo si, mooy sa doom boo ko gisee mu takkook ñoo xam ni dañ koy womat di ko jëmee ci Yàlla, di ko jëmee ci ak jub, sam xel war naa dal bu baax a baax. Ndax nit ku ne nam mel, ñami àndal nañ mel rek noonu nii lay mel. Olof yi sax dañ koy wax naan won ma sa xarit rek ma wax la yow yaay kan. Kon soo amee sa doom Yàlla xiir ko ci ñu baax, dangaa war a sant bu baax a baax a baax. Te xam ne dama koy wax lu bari léeg-léeg nun ñii nga xam ne dañu mel ni sëñ Modou Lamine ak sëñ Mbay mi, suñ dee jéem a góorgóorlu ci sëriñ bi dañuy wax ni dañuy torox. Man damay faral di tontu Naan waaw, ku toroxut moom nan lay toroxale? Ndax sëñ bi moom doo dem ba fekk ko mu torox, njabootam torox. Kon ku jëkk di topp kooku, kon kooku nan la war a mën a toroxee? Ku toroxut nan lay mën a toroxee? Ndax nit ki li mu am rek loolu lay def, loolu lay joxe itam. Waaye sëriñ bi moom toroxut, toroxalewut, kon moom ku ko topp doo mën a torox. Kon sëñ bi la maam Cheikh Ibra waxoon moo ci am: ku bëgg sa aajo faju da ngay topp ko aajoom faju. Daane ku bëgg ngërëma Yàlla da ngay topp ko Yàlla gërëm, nga liggéeyal ko mu gërëm la, Yàlla gërëm la. Kon Alaaji Njaga, noo ngi sant bokki ngaay yépp, ndax Njaga mii, Alaaji mii dafa bokk ci ñun. Ndax bu ma doon wax dama naan ki nu ñaas moo ko ñaas. Waaw, daa jege tëgg bi rek mu ñaas ko. Loolu nag tawféex la, mooy dafa jege ku baax muy sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ak njabootam. Yàlla xiir ko ci njabootam, ku mel ni sëñ Làmp muy toftalu ci sëñ bi rek, moom bëggam yépp di sëñ bi. Mu dem ba sëñ bi boole ko ci biir njabootam, moom mi mu am tawféex jooju. Fi mu toll nii boo ko gisee gis ñu, doo ko mënee xaajale jëmmam yi ak sunu jëmm yi, ndax ki nu ñaas rek moo ko ñaas. Moo tax ni nu mel rek noonu nii lay mel, mooy bëgg lu baax, di ko xeeñtu te xam boppam, set civilisé, xam la ko war mu nekk ca. Kenn ëpp ko jom, kenn gënu ko bëgg lu baax. Ndax ñun ñii, sëñ Soy bu mii ak man mii ak ñoom sëñ am di ñi xam nañ ci dara. Ñun ñi ñëpp kenn ku ne sëriñ bi dañoo jëloon sànni ñu ci bërëb ba pare di ñu teg aw yoon. Sëñ Soy boo ngi nii, am na jamono li nga xamal ne ñoom dañoo jeex ci Sëriñ Touba ba bëggatuñu sax ay doom ak ay njaboot. Sëñ Soy bu mii man am na bis mu jagadi ca Touba, mu ñëw fekk ko mu tëdd, ma yërëm ko lool. Ma ne ko ah waa sa waay, yow lu la dal? Mu wax mag jege dem, ma yërëm ko lool fi mu tëdd. Mu jekk ba mu yàgg fekk sëriñ bi moom foo ko mos a fekk rek maam mu ngi ay doomi Sida Aspirine, moom dafa mel ni daf ci am lu ko ci Yàlla defaloon. Bu la dara dee metti, bu la joxee Sida Aspirine te da ngay wér. Ba tax na ñu bari bu leen dara dalee faaw nga dem ñaani ko. Ma ñëw ne ko xaaral ma dem ci sëñ bi kon ñaanal la Sida Aspirine. Sëñ baa ngi toog ci ëtt bi. Ma ñëw sëñ bi ne ko Faal, mu ne ma comme ne sëñ Ahmadou sukkee noonu laa sukkee, ne ko Faal, mu ne ma Faal. Ma ni teg jàmm sa ne waaw lan la woon? Ma ne ko sëñ Soy bu de moo xawoon a jagadi, mu tëdd fee mu jagadi, mu ne woon naa ñëw sëñ bi mu may ko ay doom. Mu ne ma déedéet déedéet déedéet, yéen da ngeen ma jaaxal na ma, nit du lu ñàkk ñaan ko bàyyam, acca acca. Jego yàgg xam naa xoolu yëru mu sànni ma fukki dërëm ni ma demal nga jëndal ay doom. Pour la leen rek loolu da doon def jom ci ñun. Tëdd nañ, daanañ tëdd ci këram njaareem, ci appartement boo xam ni soxna maam Mariam Mbàkke la ko defaloon. Mu dem ba appartement mel ni luy ràpp, ñu cay dallu. Waaye sëñ bi ak guddi da daan wër kër gi, mu wër ba fekk ñu fa, fëgg bunt yi. Xam naa dafa dégg suñuy waxtaan, xam nga ñun moom dañuy coow rek waxtaan. Sëñ bi dox ba xam ne ñu ñooy tëdd fii ci weeru koor, mu ubbi ñu daal di ñuy dàq, génn leen kër gi, ay ci génn leen yéen ñëpp. Nga xam ne ma ñun dañoo génn ci kër gi, ku ne di xooloo foo war a fanaane. Ba léegi melowoo moo ñu dal, daaw ñu tabaxalul jenn doom ñun ñi ay néeg ci biir këram. Kenn ku ci nekk ba ci man fi mu toll nii, booba laa bàyyee fanaan ci kër sëñ, amul yoon may ñëw di fanaan ci kër sëñ ak sëñ soin bu mii keneen keneen kenn ko da ngay wuti foo ne. Pour wane loolu da doon def ci ñun jom ak fulla. Ndabal ndab mos nañoo tibb ndab di ñu ko indil soxna yi, mu ne ndab lee ñu ne gone yi, mu dëppluwaat ko. Yooyu yëpp rek di ñu tàggat, di ñu teg ci yoon. Wala ni kon kooku li mu def ci ñun rek la def ci Alaaji Njaga, mais xam na ko bu baax. Kon Njaga, ñu ngi lay sant bu baax ci turu njabootu sëñ Mor Ablaye Fall Ndar gépp, la ko dalee sëñ Cheikh Bintu ba ca gën a nekk tuut tànk. Ñu ngi lay santaat bu baax, di kontaan ndax sagal nga nu fii nga ne. Ndax sagal gi mooy nekk fi nekkin woo xam te nii nun duñ jóge fañ nekk mukk ñëw di la lijjanti si fii. Bi nu ñëwee nit ñu sell, ñu tedd, ñu baax lañ fi fekk. Mu leer na personnalité yi nekk ci ngaay ñi gën a am solo ñoo fi ñëw. Te loolu Boo ko liggéeyutoon ñun duñ ko fi fekk. Dañuy ñëw fekk fi ñoo xam ni duñu ay borom xam-xam, ñi gën a ñàkk fu la ci dëkk bi. Te su boobaa ñun dañuy rus na fa dëgg Yàlla, ndax suñ jógee ci ay gox goxaan nekk fa nekk bu rafet, sol sunu col yu yiw, taal sunuy oto ñëw fekk fi ñoo xam te ni nii kenn xamul lu ñuy nduru. Su boobaa buñ la ko waxee, buñ la ko waxut, day fekk ñu xam ni nag bu dëgg Yàlla sunu waay ji ni mu fi war a nekkee nekkoo ko fi. Kon nag ñi ñu fi fekk ñu ay kilifa, di ñu sell, di ay borom xam-xam, di ay taalibe, nga xam ni jërul woon sax ñun ñuy ñëw. Sëñ Modou mii daanaka fi toogoon, macha Allah, day sell, ak ñu baax ñii fi teew ñëpp. Sëñ Mourtala, ñu ngi lay siyaar bu baax, di ñaan su borom doolu tawfeex baax, di am kontaante baax ci teewaay bi, ndax niñ ko waxee fii ku fi ñëw ak lu fi waay def rek ñun nga ko defal. Kon nag njaboot gaa ngi sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp. Xëy na sama ñàkk xam-xam ak sama ñàkk mën a wax mooy waral mu xaw a gëll góose, waaye ku dégg rek da ngay yëg, ndax nit ki li muy wax di ko yëg rek, yow boo toogee loo gàtt gàtt yëg-yëg da ngay di nga yëg ni kii li muy wax dëgg la ci moom. Tey li ñu wax sànq dara jëralatuñ ñu toog di tagg nit ak di wax loo xam ne du dëgg ci ñun. Waaye daal Njaga, ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla sama borom gën laa dëgëral, ne ko ñu baax ñi waxee, Yàlla musal la ci cat nga yeggale te nu ànd ko ak yow ak mbokk taalibe bi yépp. Di sant bu baax, di la ñaanal tamit ci gan gi nga xam ne moo fi wàcc, muy soxna maam Bousso, sama borom defal la ci barke, ci barke bis bi, ci barke soxna maam Seynabou Ndiaye. Ni ko sëñ Cheikh mi waxee sànq, bis bi nag bisub jigéen ñee, sëñ Modou Sylla mi wax ko waxe ko noonu, jigéen ñi dañoo war a xam seen bopp, gën a góorgóorlu, xam ne pertuñu ñàkkuñu, ndax ñàkk a perte ak ñàkk a ñàkk mënta weesu lu baax lu ne Yàlla jox la ko, nga ñu génne ci yow, nga defar ko ba mu jekk, teg ko ba ñëpp xemem ko, loolu moom cër mënatu ko weesu. Waaw, kon jigéen dafa war a xam boppam, xam ne lu fi baax lu ne la ñuy coow lu ne jigéen ñu baax ñee ko fi indi. Dama ciy joxe ñaar rek ci ñaar ñu baax ñii seen maam yi, muy soxna Astou Sylla di waajur di maam yi si ku tedd ki di sunu maam, ak maam Fat Fall Wade di awa maam Cheikh Ibrahima Fall, di maam yi suñu son bi mi ak sëñ Lamp ak sëñ Amdi ak sëñ Saaliw. Ñoom ay soxna yi maam Cheikh Fall lañu woon. Maam Fat Fall Wade moo nekkoon aawa maam Cheikh Ibrahima. Maam Faatu wax nañ ni ba ni mu demee àjjana daawul sol daal, te loolu li ko waral dégg naa toppee na maam Cheikh ndànd ba Ndaka ba Ndar ba ndànd wa ilaa Thiès, ndànd ba Thiès te solut ay daal, ndax daa nekkoon soxna soo xam ne dafa wormaaloon maam Cheikh Ibra Fall ba daawul sol ay dàll di ko romb. Bis nag xam nga nit ku ne day fàtte, waaye ndeket fàtte ga moo ko jural tawféex, muy romb ak i dàllam. Te léegi ku mel ni maam Bousso mais buñ ko sañseelee day mujj ne dàll yi faaw mënta ñàkk, danaa Alaaji moom dàll yi mënta ñàkk day kase. Nee na benn bis maam Wàdda romb maam Cheikh ba fàtte dàll yi, ne maam Cheikh ba xam nga nit a soxnaam xëy na ak seenum njàngale mun nga yow Fat Fall Wàdda, ah tey da nga maa romb ak i dàll la. Nee na munu ko tuub naa ko def Fall, daal di summi dàll yi, nee daal di koy sànni, ne ko xër sànni, ko dootuma ko defati, dootuma ko solati. Waaye bi mu nee ñaadam ñaadam mooy li nga wax sànq ci maam Cheikh ba kenn xamulum doon. Bi mu doxee maam Cheikh da ne ko Fat Fall Wàdd muuyu ko, mu ne koy xëyee lu tere nit du soli dal, xanaa bañ dëgg jam ko wala naaj lakk ko. Mu ne ko ah dégg dootu la jam, naaj dootu la lakk. Maam Wàdd ba ni mu duggee ba ni mu demee àjjana daawul sol daal. Boo ko mosaana laaj mu ne man luy tax nit sol daal du ma dal, man du ma dégg, du ma jam, naaj du ma lakk. Te loolu ci daraja yi turandoo kii am borom këram rek la ko amee, ci wormaal ko. Xoolal ma loolu, xam nga ko ku naaj du lakk dégg du la jam, kon moom sawar a waxaale wu ko moom, ah ko xam doo yëg tàngaay. Kon loolu jigéen ñu ne war nañ ko cee jàngee. Maam Astou Sylla ci njàmbaaram ak mbaaxam, dégg naa am na bis boo xam ne maam Cheikh la moo ne ko Astou, mu ne ko Faal ngay war nga maa bégal de, war nga maa bégal de doom, ndax ñaar benn biir ñaari ngaax muy maam Modou Moustapha ak Serif Assane. Maam Astou Sylla rek moo am loolu. Doom koo xam ne sa ñaari doom yëpp toog nañ jataay maam Cheikh Fall moom moo ko am. Nee na mu doon koo xam ni Yàlla da ko dafa tawféex. Nee na mu dem wuti nag bu baax, defar ko ba mu mel na mu war a mel, mu ñëw fekk maam Cheikh ne ko ah Fall, man dama laa bëgg a bégal.
Mu ne ko mat na ko de, mat na ko de doom. Ne daal di jóg. Bi mu jógee nee na mu ànd ak moom ba dox, nee na mu joxañ ko ni ko Faal lii de laa lay bëggale. Ne maam Cheikh Ibra xool xool ndawal geeg defar gi daal, mu xool xool ba mu yàgg mun xee ah bég naa de doom, ah bég naa de, ah bég naa de. Ni ko waxee dinaa la defal lu toll ni peppi karaw yi jur gii, sa doom it nañ ko reyal Yàlla ci ay gàtt. Waa xoolal sëñ Cheikh jëmb lim fi def ci ndogu yi, xoolal sëñ Amdi Xadim yi kër maam Assane la fay génne, da nga naan xanaa fii moom ah. Kon loolu lépp jigéen a ko fàggu. Kon mbir mi léeg-léeg jigéen ñi nag jonge da ci xaw a baax, waaw da ciy baax. Te saa maam dafa waxoon ne xam nga jigéen ñi léeg-léeg mu waxtaane ko, jigéen ñi boo ne leen jonge dañuy yaakaar ni monte xef yi ak monte wey yi pastelu ak sol coquette yi, boo waxee dara ñu ne ah xaal yooyu di biijoo ak yooyu di dox di sànni ko yooyu, doo yaakaar bu ko defee boo waxee ñun la ñu ni la waaw man damaa jonge, man damaa man sama boor nangam nangam jox jëgg. Bu ne su mel ne si Moustapha mi xam nga léeg-léeg soxna si kii di ko ah man Fall Yàlla wax ko doo borom xale yi daal di kii nii jàmm ni ani defe ni kii yooyu mooy jonge. Déedéet, maam Cheikh rek nee na jonge ak dëggal ñoo yem. Nee na jonge ak dëggal kat ñoo yem doom, daane paase wut foo gis lu baax suufe ba ronu ko, neex kàddu ba ñu duyal la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.